Mbokki internet Enquête 221, ñu ngi leen di jaajëfal. Cant ak ngërëm ñeel na leen ci topp bi nga xamante ne yéen a ngi koy topp seen jotaay bi nga xam ne moom mooy jotaayu gëstu, ñu di ko séq ak boroomi xam-xam. Kii tey nag dañu ko indiwaat, yaakaar naa ne promettre woon nañ leen ko keroog bi nga xamante ne moom la ñu jógee ci waxtaan wa ñu jëkkoon a séq ak moom. Neewoon nañ leen dinañ dellusiwaat ak ci moom. Yéen a ko doon laaj, mi ngi nii tey, muy Sëriñ Xaadim Fall Mulki. Moom nag gis nañu waxtaan wi nga xamante ne am na solo loolu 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 lool, mu ñu seqoon ko moom, mu gindi ñu ci bëri ci li nga xamante ne moom moo dellu ci wàllu këyit yoo xamante ne dafa të doomu aadama, moo xam examen la, moo xam kuy déposer pour tukki, moo xam ku sax nekk bitim réew toog ay at yu yàgg mënoo fexe ba am këyit. Waaye nag am na loo xam ne baaxee woon nañu ko, mu dellu ci wàllu ubbeeku. Waaye nag li nga xam ne moo ñu gën a sonal mooy nit ku tëju ba wërsëgam mënu caa jote. Yaakaar naa ni dégg lu ngeen waxtaan woowu, amoon na solo, apprécier ngeen ko. Tey nag dañu dellusiwaat ci moom, ndax nag seen demande la, yéen a ko laajaat, ñu daal di ciy delluwaat. Li ñu fi indi mooy li nga xamante ne nag tey moo tax ku nekk di jóg di tëb di dal. Tax na boroom xam-xam def luñ koy doyadale, tax na nit def luñ koy xeebee, moom mooy wàllu bayre. Waaye laataa ñuy dugg ci loolu, dinañu ñëwaat ci leneen, mooy lan rab ak naxe yi ci nekk ak ni ñu gis ñu koy dëgtalee. Dañ koy bàyyi nag mu delluwaat encore une fois nuyontewaat ak internetu Enquête 221. Serigne Khadim Fall Mulki, ñu ngi lay delluwaat di la ziar.
Waaw kay, soxna Amina, ñu ngi lay fay nuyoo, di ziar mbooleem ñi nga xam ñooy topp seen bi di Enquête 221, ñi ne ci réew mi ak ñi ne ci bitim réew. Ñu ngi leen di ñaanal jàmm ak tawféex. Sunu kàddu it ñu ngi ñaan mu fekk leen ci jàmm. Ok.
Voilà, sëñ Khadim, ñu lay jaajëfal. Waxtaan wi ñu amaloon bii passé, xëy na internet yi seetaan nañ ko, am nañ ci mbégte. Loolu sax nag moom moo waral sunu dellusiwaat fii tey. Li nu fi indi, sëñ Khadim, dafa am loo xamante ne lu soxal sénégalais la. Loolu tey salfaañe na réew mi. Nit bëgg na koo am ba tax koo def loo xam ne day tax ñu doyadal ko, muy wàllum bayre. Bayre nag nekk nga ko ci Yàlla may. Tout d'abord, kan moo soxla bayre? Ak yow, kan nga gis koo xamante ne kii war nga kaa mën a defar bayre?
Waaw kay, jërëjëf soxna Amina. Bayra day mbir la moo xam ne nii doomu aadama ci ak dundam dina faral di soxla woo bayra, waaye nag bayra jigul ñëpp. Gone goo xamante ni ndawee nga lool, bayra jigu la. Waaye it ku amul kaaraange tamit bayra jigu la. Bayra bu fekkee suñu borom dogal na ne bayra dëgg la, li tax ñu naan bayra dëgg la, buy ñëw du ba dara, day indaale lépp. Ndax àdduna fii ñi fiy dox di fi dund tey jariñoo dund bi te jariñoo dënd bi, nit la ak jinne. Ñoom la Yàlla togg jëf tamit, te ñoom la Yàlla tudd ci alxuraan. Ñooñu noonu bu bayra amee dañuy daw ñëw ñoom ñëpp. Te nit ñi ni mu amee saay-saay noonu la jinne amee saay-saay. Kon bayra ki koy wut na wut kaaraange. Man su ma lay jox sama bayra, dama lay wax ne lan ba am nga kaaraange. Soo ne maa waaw, wóolu naa ko, ma ne la ah, bayra bi dee ngi nii, nii nii la toll. Ñi soxla bayra nag mooy ñi nga xamante ni Yàlla dogal na ñu yëngu ci mbooloo wala ñuy bëgg ñu leen di tudd wala yu mel noonu. Bayra nag dina neexal dundub doomu aadama bi. Ñàkk bayra moom mooy safaanub neexitu dundub doomu aadama. Kon bayra ñi ko soxloo bëri na, waaye nag bayra pilis kaaraange.
Ki am bayre, ki ngay kii ut si bayre te amul kaaraange, nooy jëflante ak moom?
Soo wutee ci man bayra te amoo kaaraange, dinaa la wax lu leer de moom. Dinaa la xamal carrément ne la bayra boo xamal ni fekk si wut kaaraange danger la. Maanaam yaa ngi wanteer sa bopp, ndax bu lépp dawee ñëw, léppay ñëw. Am na ñoo xam bu ñëwee ci yow ci bayra te bayra indi leen ci yow, dan lay lor, dan lay lor de. Am na ñoo xamante ni bu ñëwee ci yow te bayra tax ñu ñëw ci yow, mën nañ laa yóbbu foo xamante ni sa kàttan àggu fa, te su boobaa mën na laa gaañ. Ndax làmmiñ yi xëy di la tudd, bu ne làmmiñ a ngi ci. Waaw, ndax làmmiñ bu am tooke moom xanaa kenn weddeetu ko ci réew mi, bët bu am tooke xanaa kenn weddeetu ko. Te yooyu noonu di xëy di dajee ci yow rek, am na lu mu war a mën a tax nga wuti bayra. Ndax léeg-léeg doomu aadama dina xëy yeewu, xam ne yaramam am na lu ci taq, lu ci bokkut, ci diisaay ak tàngaay ak tayyel ak war a wuti sa njariñ te doo ko mën a wuti ji. Te loolu lépp ñu lay tudd moom moo koy waral. Waaw, kon bayra képp ki koy wut na wut kaaraange d'abord. Bu fekkee mën a wut kaaraange, man dinaa la wax lu leer, su ma la ko joxee it na nga wut kaaraange. Waaw, boo wutee bayra te wutoo kaaraange, saam nga sa bopp ci yëf yi.
Waaye man su doon man la, damay dellusiwaat ci yow, ndax wàllu kaaraange googu am na lu la ci Yàlla mayit.
Tabaarkalla, tabaarkalla, kaaraange moom macha allahu rabbi, Am nañ ci lu wér a wér, moo xam nag lu mën a doon, moo xam lu mën a doon lu yàq, am nañ ci lu wér a wér a wér a wér a wér. Bu dee nangu ngaa takk, am nañ fi ndomba gu am, ndomba gi moom siiw na, ñu ko xam bari na, ñi ñu ko liggéeyal xamuñ nu ñu toll. Moo xam réew mi la, moo xam bitim réew la, ñu koy woowee ndomba sàjj gi, mooy ndomba gu mag gi nga xam dafa am ñetti gaw. Waaw, mooy ndomba gu mag gi am ñetti gaw te am 20 téere bootal yi. Ndomba googu noonu kenn du ko takk dara di la lu yàq di la mënal dara. Bu dee mënoo takk, cangat yaa ngi fi. Boo amee cangat yi, incha allahu rabbi, lu yàq du la jege. Bu dee sangu it ba tey jafe na ci yow, am nañ jaaro ñuy joxe yoo xamante ni ci kaaraange képp lay dox. Waaw, bokk rek jaaro ubbikaay yi ñuy joxe, waaye jaaro boobu noonu ci kaaraange képp lay dox te per bi day xonq. Waaw, kooku it ci loolu lay dox. Waaw, bu fekkee wàllum kaaraange la.
Sëñ Xaadim, bëgg naa ñu taxaw ci wàllum kaaraange jaaro. Réew mi léegi ñëpp ay joxe jaaro, waaye jaaro yu bëri na te uute de.
Lool lool, réew mi ñëpp ay joxe jaaro, lu wér nga wax, lu wér a wér nga wax. Jaaro yu bari na lool te wutee, waaye de nit ki jariñoo boo ko joxee jaaro 40 guddi, waaw, dina xam ndax li nga ko jox lan la, ndax lépp loo xamante ni ab secret la bu la nit jox, 40 guddi si nga koy natt, su baaxee ci nga koy xamee. Waaw, ndax 40, ndax 40 moom dafa am lu ci Yàlla dëxëñ. Ab liir sax boo ko tundoon tey, bala mu laa mën a, bala nga mën a woo mu lay geesu, ndax nit a nga koy woo, balaa turbee sax ci moom mu am 40 jours. Su amee 40 guddi rek da ngay daal di gis ne boo ko wooyee dina la geesu. Bàmmeel sax nit ki bu faatoo, balaa sax ca bàmmeel ba dëgg day am 40 jours. Bu fa amee nag daa dafay sax. Léegi 40 jours yooyu noonu nag, buñ la joxee jaaro ci ngay nattee ndax xam ndax liñ la jox lu baax la wala lu baaxul la. Jaaro yi bari na te wuutee, waaye ñun de bañ yor, waaw, mos xam la daal. Waaw, tubaarkàlla, mos xam.
Ñu ñëw nag ci loo xamante ne tey, parce que maa ngi annoncé naan dinañu ñëw ci rab, moom laa bëgg ñu tëjee ko, yaatal ko. Waaye dafa am loo xamante ne, sëñ Xaadim, yëngal na Sénégal, yëngal sëy yi, sonal surtout ndaw ñi, mooy wàllum ngóora. Te yaa ngi ciy dimbali ay doomu aadama di leen faj ci ngóora googu. Néew kàttan aussi, bëgg naa aussi tamit loolu nga baaxee ñu si.
Waaw, ngóora yaatu na, yaatu na lool. Léeg-léeg bu 10 ndaw ñëwee ci yow, juróom-ñeent yëpp loolu lañ lay jàmbat. Te man li ma si gën a jaaxal, ñi la koy jàmbat 20 at sax du mat, seen 20 at du mat, ay ndaw kase la. Bari na nag lu ko waral, bari na lool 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 lu ko waral, waaye liñ ci mën a jukki rek mooy fo bu bari dina xañe ndaw, dina xañe ngóora. Fo, képp koo xamante ni yaa ngi fo ci sa ndaw, moo xam nag côté boo fowee, ndax fo yi dafa bari façon, waaye côté boo fowee rek, après boo demee ba xaw a jëm mag tuuti, dina la xañ ngóora. Ndax suñ borom kat ko am fulla la fi nga koy gis nii. Tey boo jëloon ndaw li am 20 at nga may ko soxna, ndaw li am 20 at mayoo ko soxna, nga ba ko muy fo, kee bu demee mën naa àgg ba si 80 bu séqeek soxnaam, tabaarkàlla. Kii nag bu àggee 50 ans gaare. Waaw, ndax Yàlla ko am fulla la. Am na loom boo ko caaxaanee rek sa mag la lay xaar, dala koy daal di won ci saasay saasa. Waaw, moom lañ gars yi di wax léegi sax ay Yàlla tey nangam ak nangam. Léegi li ko mën a joxe bari na, waaye ba tey tamit lekk yi, lekk yi, waaw, lekk yi moo xañe wér, mooy xañe wér. Lekk yi maam coow li lekk yi la. Léegi bu fekkee nag suñu borom dogal na yooyu yëpp mënoo koo moytu, waaw, da ngay fexe nag ba am fu wéeru fu dëgër. Waaw, ndax ngóor a doon na loo am mënta ñàkk ci doomu aadama bi, mënta ñàkk ci góor gi nga xam ne dafa fas yéene samp kër. Ni nga ko waxee, yëngal na sëy yi, bari na sëy yu tas yoo xam ne tey bu waajur yi ñëwee di ko lijjanti, duñ xam lan mooy cause bi, looloo ko waral, duñ leen mën a leeral. Waaye tey bu dee soxna si la, am na loo xam dafa mën a àgg ak yow, waaye da lay leer na kam ko séqal moom mënatul boppam. Loolu moom yaatu na, yaatu na lool. Ñun nag suñu borom ubbi nañu ci nit ki xam ñëw na ci ñun, moo xam mag nga, moo xam gone nga. Waaw, te it duñ génn ak yow ci plante yi nga xamante ni ay naturel la ak yi nga xamante ni alxuraan la, ci la ñuy yem ak yow. Te buñ la ci saafara ba noppi, amut loo xam ne mën nga koo defati ba jooyeetu lu mel noonu. Waaw, ndax li ma doon wax rek, alxuraan dañ buñ ci delloo rek noppalu. Waaw, maa farat naa fii kitaabi min shay'in bawu dara, buñ ci delloo rek dañu daal di noppalu. Loo soxla ci àdduna nga xam ko, nga bañ koo xamante ne nag alxuraan dëxëñ na ko toog. Sa la ñuy dem nag composé ko ak garab yi ñu yor, jox la ci loo xamante ni boo ko jëlee, incha allahu rabbi, da ngay sant Yàlla ci wàllu ngóora. Waaye duñ ko defal koy foo nag, déedéet. Buñ la laajee amoo soxna, nga am yow da nga ab fookaan nga nii rek, duñ la ko defal. Ndax it nag ndëndum buur kenn du ko tëggal baa doo la. Waaw, ñun buñ demee ba jug nag di jëflante yow, dañuy xam ki ñuy jëflanteel mooy kan. Du loo ñu puus rek ñu daal cay dugg. Mooy yii xew ni ngay gis, xam nga da ngay dégg dëddale.
Indil say milliards nga ñëw ne ma dëddal, damaa bëgg nga dëddale diw ak diw mi, du ma ko laal. Ndax damaa xam li cause bi, naa lekk milliard, damaa xam ndax su ma jugee junni laa ci lekk faatu. Waaw këy, mooy loolu nag. Liggéey boo ma mën a indi dinaa la laaj. Tey dinaa gëstu tamit li ma sama xam-xam may. Bu du dëgg du ma ci laale. Booy fo nga xam ne da ngaa jug ngir fo, ngir di caaxaane jigéen ñi, ñëw pour ma jox la sama yii ma yor di ko joxe muy ngóora lu wér, du ma la ko jox. Déedéet, xalaatuma ko sax.
Wax nga lu am solo, wàllum dëddale dafa yóbbu sama xel ci beneen mbir, mooy bëri na tey ku jóg yóbbu turu jigéen ci sëriñ ngir ñu defal ko lu mu koy toppee.
Muy maanaam noob. Am na noob, am na tasxiir, am na it noot. Waaw, ñett yooyu am nañ, ñett lañ yoo xam ne dañoo xaw a nuroo waaye bokkuñ. Léegi ki yóbbu jigéen ci sëriñ pour mu topp ko, bu fekkee intention am dafa jóg ngir takk ko soxna, waxtaan nañ ba déggoo waaye wóoluwut soxna si, ndax loolu it am na, jigéen ñi dañoo xaw a doy waar, nañ ma baal. Léegi bu fekkente ne ñaari ñett yooyu yëpp daje na, waxtaan naa ak moom pour def ko soxna waaye wóoluwu ko, su boobaa kooku jug di ko noobi. Waaw, noob googu noonu kat intention moom mooy sëy am ci. Wala nga am sa soxna, sa soxna kat déggalu la wala sa xel dalul ci moom, nga nopp ko ngir mu mel ci yow na mu war a mel ci yow, kooku it ànd naa ci. Waaye ana yow, ana man, bëgg naa la, bëgguma la, nga yóbbu ko ci sëriñ pour nopp ko. Waaw, def nga loo xamante ni araam gi ci nekk jégg na dayo, waaye na mel ni it yow àndoo ak nit. Waaw, ki nga àndal àndut ak sagoom, ngay ànd ak moom, loolu du lu kii. Loolu it maa ngi ciy ñaan sama mbokki sëriñ yi nañuy def si loolu attention bu baax a baax. Ku jug di la noobal ci nit, na doon ci la ko jar, na doon ci la ko jar, ndax noob du caaxaan. Waaye ba tey tamit dañ ñu daan wax nañu noob kat ab sëriñ moom lay njëkk a jàng, waaye moom lay mujjee mën de, du lu yomb de. Gars yi dañuy wax rek, bëri na sëriñ ñoom boo duggee seen kër yi jafe-jafe seen soxna yi kenn xamul nu mu toll. Am na ñoom sax pour ñu am jigéen bu leen bëgg sax problème la. Fu ne la ñuy dugg, xaalis bu ne la ñuy am na ñoom dem nañ ba nekk nañ sëriñ ba am xaalis soogu mën a am soxna. Nga xam ne soxna suñu am rek xaalis lañ la wutee, waaye wutuñu la ci seen course wala dara. Noob nekkul lu yomb de. Gars yi dañuy wax rek la ma waxoon, la ma la waxoon. Gars yi dañuy wax rek, gars yi nañ xàmmee ñi yor dëgg ak ñi yor ay neen, nañ leen xàmmee bu baax. Naxaate bi bari na lool. Man nag fii ak maa ngi fi, naxaate bi dana fi jógee incha Allah.
Ci naxaate boobu laay ñëw, parce que fii ëpp naxaate Sénégal léegi mooy wàllu rab. Yaakaar naa yaa ngi gis li xew ci internet bi léegi, ni ñuy naxee nit ñi ci wàllu rab. Ay nit yu dajaloo ci kër as góor ñuy baxali ndox ak ni mu tuddati di leen waxloo ñuy tëbaka dal. Mais sëñ Xaadim, loolu lan la?
Waaw, bu dee naxaate bii ngay wax nii, nga xamante ni mooy naxaate yii nga xamante ni ay naxaate kamaatara la rek, ñëw karaamaton yi ni ay ñëw di def yoo xamante ni du dëgg pour nit ki gis ko di si jommeeg yooyu. Yenn yi sax ay dil la, yenn sax du ma ko woowee karaamaton, ay dil la rek. Def yoo xam ne dafa terre à terre, ay jël dara taf ko ci kubéer, fexe ba mu jaar ci gaz bi tàng wàcc ci suuf. Loolu lu kenn xam, loolu du lu kenn xam, du lu kenn xam. Loolu ak Yàlla wutee nañ, loolu ak ñaan Yàlla mu nangu wuutee nañ, c'est diamétralement opposé, bokkuñ sax ay yoon, bokkuñ sax ay yoon. Ki man dara yor secret du ko wili pande. Munoo maa laaj fii ba ma génne la ab secret di la ko jalal fii, xalaatuma ko. Suñ wéetee nag loo ma laaj te Yàlla rek tax dinaa la ko jox. Dégg nga wax ji? Léegi amaa nag jëmmi rab, ñi koy waxtaanee ñëpp di fëgg seen dënn xamuñ rab. Rab mooy jinne. Dégg naa sax ñu leen di wutale naan rab dafa am fii, jinne am nanga. Rab mooy jinne, amul wuute. Ñaar yooyu la Yàlla sàkk, nit ak jinne ci kaw suuf fii ñu fi dox di jariñante. Ñeneen ñi ci des ay mala lañ, ay ayawaan, waaye rab ak jinne ñoo fi nekk. Ñii suñ borom bind na leen ci mbindin woo xamante ni amuñ fu leen neex mën nañ faa jaar. Yàlla bind leen ci sawara, fu leen neex rek mën nañ faa jaar, nu leen neexit mën nañ koo mel. Ñii nag Yàlla bind leen ñu mel nii ñu mel, di gisante seen biir, waaye am ñenn ñu siy gisante ak jinne yi. Jinne yi nag Yàlla may leen ñu mën di leen gis, bokkuñ aw doxalin. Waaye ku leen yab da nga leen xamul, maa la wax lii. Ah déedéet, kilifa gu mag nee na ma di xeex ak koo gisut yombul de. Waaw, yombul de. Ku leen di yab rek da nga leen a xamul. Gars yi dañoo dëgër fit di wax rek. Waaw, bu fekkee nag da ngaa jug nag nit ki nga xamante ni maanaam rab daf koo jàpp, te yow rab ba jëflante wu moom, maanaam duma woo ko, loolu da nga koy dooleel. Kooku rab du la mës a def dara de. Xam nga ne gars yi fi def yëpp dañuy dooleel rab yi, jële wuñ leen ci kenn, dañ leen di dooleel rek. Waaw kay.
Waaye sëñ Xaadim, man bëgg naa xam, parce que da ngay dégg ku ne la dama am rab, kii naan rab a ko jàpp, ñu naan rab a koy def loolu lii. Nan la ñuy ràññaatlee ku am rab?
Waaw, rab dina bu fekkente ne nit ki nga xam dafay daanu, day daanu, nga daanu crise, maanaam nit ki mën na di daanu crise Wéradig yaramam, maanaam wéradig yaramam àgg foo xam ne maanaam dina crise aj ay bëtam, daanu xeetu daanu boo xam mën nañ koo jàppee rab te fekk du rab. Waaye rab moom bu la jàppee, jël lim lay def ci waxtu fajar wala waxtu jant bi di dugg, maanaam jant bi buy génn ak jant bu dee dellu, te loolu dafa am kuréelu jinne yu koy def, ñoo xam ci déndu asamaan yi la ñuy fanaani. Ñooñu kuréel la ñoo xamante ni maanaam bu jant bi la ñuy topp rek, buy ñëw ñu ànd ak moom, buy dellu ñu dellu. Sax mag bare ba di wax di la tere doxub timis, dañoo bar lool ñooñu te efficace. Ñooñu ñooy faral di dugg nit ñi di leen daanaloo. Nga xam bu da ngay gis bu timis bu tàkkusaan jotee suuf mu faral di la def bopp buy metti, seral sa yaram bi mu sedd guy ba sa tànk yi pour nga dox mu jafe la. Nga xamante ni bu la daaneelut sax dina def effet yooyu noonu. Léeg-léeg bu àggee ak yow ba ci yenn jamono yi, bu waxtu yooyu jotee mu daaneel la. Nga xam boo daanoo da ngay yëngal sa yaram bi, sa gémmiñ gi di génne fuurit. Su boobaa doo neex a ñeme, mën ngaa bañ a waxtoog yooyu yëpp, mën na caa bañ a àgg. Waaw, comme yii ngay gis nii, ñu jàpp nit muy yuuxu naan diw boo ma jeeg boo ma bàyyee nangam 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 nangam, yooyu ay wax la rek. Loolu ak rab sore nañ lool. Gis nga jinne am na xel mu baax a baax a baax. Te it lii ñuy def nii muy di dugg fii génn fii di kii ak yooyu, ñoom noonu lañ amee seen ruq de, xam li ñuy def bu baax a baax te am xam-xam lool nag, te gudd fan te yàgg fi lool te am fulla. Moo tax ñii ngay gis ñuy wax naan rab bi maa ko def nangam wala maay seen baay wala nangam, dañuy wax rek, xamuñ rab de. Waaw, jinne mbir la mu dangereux moo xamante ni ci doy waaram àgg na ba ci dañ lay wax ne la jinne, benn jinne bu nekk am na 40, maanaam benn kàttanam àgg na ci 40 kàttanu naaru góor, fasi naaru góor boo leen boole seen 40 seen kàttan benn jinne da koy amee. Gaawaayam àgg na ba ci tey bu tegoon fii doomam ñu jàkkaarloo ñoom ñaar, nga toog nii mu teq fetel. Li ma la wax lu leer la de, te képp ko am boroom xam-xam nga xam nga li ma lay wax. Mu teq fetel, nga teq fetel gi nii ñu jàkkaarloo, mën naa jóge fii nii rocc doom ji ñëw toogaat te bal ba du àgg. Ci gaawaayu jinne laa lay wax. Bu fekkee nag ak saay-saayam foo ko takk weesu na ko, bu jógee ngir saay-saay la rek ba mun dimbalal Yàlla dina la saay-saay. Bari na fii sëriñ yoo xam ne dañuy toog di wérdi turu jinne, di ko wérdi di ko wérdi ba mu dikkal leen ñu dof. Man xam naa ci ay nit da ngay dem ñaan luwaat ñu delloosi la du jeex. Ñooñu nag boo leen bëggee nag teg ci mbedd mi naan ay sama jinne yeeg nangam wala sama nangam yi, da ngay wax lu la neex rek. Te beneen bi ci desaat mooy ñu am ful lañ, bu fekkee ñu sell ñi la, mooy jinne yu sell yi, ñu xam ay jaamukatu Yàlla lañ, ay nitu Yàlla lañ, ay jullit lañ, bala ñoo ànd ak yow daa am noo mel. Waaw, da ngay dem a dem ba àgg ci Yàlla ñu soog ñëw ànd ak yow. Bu dee saay-saay yi nag ñoom dañ pour ñu associé ak yow nga nekk saay-saay comme ñoom, ñu associé ak yow di la tuurloo deret. Moo tax tamit maa ngi koy wax sama mbokk yi nga xamante dañuy jug di ñaanlu, kuñ gis ngay tuur deret ci ay béjjën, yor yu xonq, yori pettaaw di takkale yax, nañ la maytu.
Waaw, non non, sëñ Xaadim, taxawal foofu. Bëri na ku ñu rayloo mu daal di fay jógee teppatiku. Loolu il faut ngeen gindi ci nit ñi, du ñëpp war a rey.
Mooy li ma la wax, mooy li ma la wax, dafa am ñoom dañoo associé ak gars yi. Pour nga associé ak ñoom nag yoon la rek, yoon la booy jaar rek, yoon la booy jaar rek ba ñoom nga nekkal leen fii ñu nekkal la fee. Ndax li nga mën yow sa diggante ak nit ñi, ñu def ci yow nga am bët bu bon ba mën a xool nit. Loolu sax beneen domaine la, ndax mooy ñi nga xam dañ leen dañuy jël bakkan nit ak yooyu. Waaye tey ñu ni nga mën a def di jëfandiku di jëflante ak nit, ñoom mënuñu ko. Ñoom mënuñu ko, amuñ accès boobu, amuñ kii boobu noonu. Liñ mën mooy fexe ba dugg la. Yàlla nag may leen kàttan goo xamante bu dee saay-saay yi la, sa weew yi sax mën nañ ci dëkk. Fu ne mën nañ faa dëkk ci doomu aadama, nu ne mën nañ kaa nekkee ak doomu aadama, dinañ nekk ci biir doomu aadama sax ba àgg ak moom foo xamante tey boo ko joxoon saafara ba mu war a dugg ci wanag bii pour sangoo ko, dana am yére perméable bu ñu ko solal ba saafara su du laal yaramam te du ko xam. Di nga jox nit saafara ñu dindi siru bi. Gis nga tey man xamoon naa jëmm joo xamante ni ba ko yëf yi jàppee, man nekkul nag maa ko doon ñaanal, waaye jamono jooju noonu maanaam mbir ma fekk na ma fa, waaye saafara si nga xam indi nañ ko ngir mu jot ci di saafara su baax, maanaam rab bi si boppam daf koo xamal carrément saafara bii ak saafara bi ak saafara bii bu ko laal, laalal saafara bii ak saafara bii, nga xam ya jugee ca barab bu baax ba nanguwul ñu laal ko. Xam kooku am na xam-xam lool, kooku xam nga ne du nitu caaxaan de, duñ caaxaan ñooñu de. Waaw këy nag ñooñu nag kenn du leen xam di leen yab, kenn du leen xam di leen yab. Te it loolu nga wax ne rey du ku ne ko war a def, dëgg la, rey du ku ne ko war a def. Gis nga nit ki sax am na nag ñu xamal seen boobu, am na ñoom tey boo leen jox génn la woon saraxu bëy wala saraxu nag wala saraxu xar, dañ naan la defal ma ko sëñ bi, man kat xam naa nangam ak nangam. Su fekkee déggoo ngeen wala mu wóolu la mu def loolu nga defal ko ko. Waaye ñii ni nga xam dañuy tuur deret ci kaw béjjën, yori nangam, nga gis leen seen leket yeeg nangam ak nangam, nga gis Nañuy doxalee sa xel rek war na laa may nga xam ne ñii duñ ñu set si zulmaan yi la ñuy yëngu, nga maytu leen bu dee ab jullin nga, ndax loolu yow yaa leen di xëcc sa bopp, yow yaa leen di xëcc sa bopp, ndax ñoom ci loolu la ñuy dox, ci ay deret yoo xamante ni ay médd la, ci ay yax, ci ay desit, ci sobe, ci loolu rek la ñuy dox. Ñoom beneen kuréelu jinne, ndax jinne ay kuréel la, am na ñoom ñu baax lañ, ñu set lañ, soxluwuñ daray caaxaan, fañ dëkk ay jàmbur lañ fa, duñ tooñ kenn, duñ yàqal kenn, duñ sàcc. Ñooñu bokkuñu ak ñii. Ñaa xamante da ngay associé ak ñoom nag, ñu dem nag nga laal seen tur, ñu dem sàcc ay junni junni ñëw indil la ko, di la indil nit ñi, ngay tuur ay deret ak nangam ak nangam, ñu associé ak yow di la may doole. Ñooñu amuñ mucc, ñooñu bala ngaa màgget ñu wan la seen bopp, ay workat lañ, ay jàmmkat lañ. Waaye it ba tey it ñi leen di amit dafay am nu ñuy mel. Ñii di nel di taltali ci rajo beeg yooyu noonu xamuñ dëgg-dëgg jinne.
Waaye sëñ Xaadim, rab bëri na ñu mu jàpp te duñu daanu. Bii passé yaa ngi ñuy wax, jàngal nga ñu lu bëri ci wàllu tëju. Am na ko rab jàpp ba tëj ay mbiram, kooku du daanu. Tey kooku boo ko bëggee faj ni ngay fajee ku daanu dina metti de.
Déedéet, bokkuñ yoon, bokkuñ yoon, parce que ki rab jàpp muy daanu, kooku moo gën a neex a faj ki nga xam ne rab jàpp na ko te du daanu, parce que kii daa xam boppam, kii xamul boppam. Waaw, ñoom bokkuñ ñoo leen di fajee. Tey kii rab jàpp te du daanu, te Yàlla dogal muy def ay effet ci moom, mooy da nga gis muy wal xolam, muy mer, di gaaw a xuloo, di gaaw a histoire. Yenn saa mu toog sax, ngeen toog daan kaf ba mu yàgg mu jékki-jékki jàppal la mer boo xam ne du bëgg sa wax ak yow, booy wax ak moom sax du la bëgg a tontu, ndax xol bu jeex nga xam da koy dal ab diir mu deñ. Léeg-léeg it mu mën a kii mere ñëpp, mel ni ku ñëpp rayal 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 doomam ba mu yàgg loolu deñ. Léeg-léeg it lim koy njëkk di lim koy li yim koy gën di def ci di ko xañ wërsëgam moom mooy fu njariñam nekk da koy xañ. Fu njariñam nekk da ngay gis ku naan la man damaa rëy, damaa rëy def nang, damaa rëy dem ci nangam, fekk billaahi rab mooy ëf xolam ba du mën a dem foofu dafa jëli njariñam. Ñoom dañuy def yooyu noonu, ndax it dafa am comme nit ñi ni ngay gisee nit koo xam day reer ba suur, yootu lalam tëdd nelaw, yor si téléphone am, tooñut kenn, kenn tooñu ko. Noonu la amee nit ñoo xamante dañuy reer ba suur jug yor seen paaka di wër si mbedd mi ñu rey. Noonu la amee ñu reer ba suur jug wut ab jigéen boo xam dañuy wax ak moom pour def ak moom mooy ak moom Yàlla. Noonu la ñëpp mel nag, noonu la rab yi mel. Waaw, noonu la ci amee ay kuréel yoo xamante ni ay caaxaankat lañ, noonu la amee kuréel yoo xam ay dañoo dëggu, noonu la amee kuréel yoo xam yàqalaat rek leen tax a jóg.
Ci yàq bi ñu ñëw ci ñi nga xamante ne moo xam góor la mbaa jigéen, ñii tere na leen takk soxna, ñii mu tere leen sëy, am na ci sax ñoo xamante ne tere na leen ba tere leen am doom.
Dëgg la, ñim teree takk soxna moom boo demee ba toll si 23 at jëm 27 di nga ko xamal sa bopp yow. Waaw, ndax dina la géntuloo ngay sëy, wala mu géntuloo ngay foye sa awra, wala mu la koy defloo, di la ngay am xel moomu di ko def. Nga xamante tey ji koo nekkal balaa nga caa def sa yaakaar sax mu yàq diggante boobu noonu, ndax da koy def, ndax am na kàttan gu muy demee ëf sa xol, ëf xolu kee ngeen yàqoo. Ni muy ñëwee fekk am moykatu Yàlla laal xolam, laal xolu kee, ngeen fexe ba xamante si xamante bu gaaw mooy Yàlla. Noonu la mënee lu mel noonu moom rab mooy jinne rek. Léegi bu fekkee def na yooyu noonu ci yow, nga xamante commencé nga jëm mag te mënoo fexe ba am soxna, diggante boo dugg mu yàq ko ba noppi di la defloo yoo xamante ni xam nga ne yow fa mu la jëmee baaxul, nga xam ne lii moom rab la, mu ngi la commencé très sëy. Bu dee jigéen la tamit noonu la lay def. Waaye nag jigéen dafa am yenn ñetti yëf yoo xam ne daanaka mooy yées si moom sax rab. Waaw, ñetti yëf wala sax mën naa ne ñaar, ndax benn bi moom daanaka ñi koy dund sax bëriwul, waaye ñaar yi moom muy rëy rëy moo yées sax rab, rëy ak xeebaate yii ñoo yées rab. Te am na ñoom tey bu ñu ko xasee ba am ba am dal leen te jéemuñu see jug dindil ko seen bopp, da ngay daal di mujjee lambu rek. Su ko defee nga dem ba nekk mag nag di ko jiiñ rab. Boo ñëwee ci saay-saay yi moom ñu ne la rab la, rab la, rab la, waaye am na ñoom sax rab jàppu leen nag, am na ñoom rab jàppu leen. Rab it nag dina sonal ki xam ne dafa taaru lool ba ñëpp bëgg ko, ndax it góor gi ni muy langee ci ku jigéen ki naan moom rek la, moom rek la, ba mu jaral ko leen, noonu la rab bi tamit langee si ku jigéen ki naan moom rek la. Noonu lay rangee tamit ku góor ki. Te noonu lañ bëggee ko taaru, noonu lañ bëggee ko am bayra. Moo xam nga daje ceeg bu baax bi mu ne la ñàpp, moo xam nga dajeeg bu bon bi mu fas yéene laa yàqal. Yii moo ci am. Waaye comme ci dal incha allahu rabbi, boo ñëwee ci ñun bañ xam ban la, des na ko saafara ci lu gaaw a gaaw a gaaw, te du génn alquran nag, bismillahi.
Voilà, am na si sax tey boo xam ne mën na la jàpp ba jàpp sa doom yi lay tere nga am doom. Am na ñoo xam ne boo amee doom, sa doom la ñuy dugg jàpp ko. Xëy na bëri na ay xale yoo xamante ne bi ñu ñëwee ni ñu mel, yaa Yàlla xam doy na.
Dëgg la, xam nga Xam naa ne histoire boobu du fi xaj, waaye lu yéeme laal naroon a wax ci rab, ni muy def nit. Moo tax nit ku nekk war nga am kilifa, war am koo wéeru bu fekkee amoo xam-xam. Waaw, ndax nit ak nit sëy ak nit te xamu ko, xamul cosaanam. Waaw, xamul cosaanam mooy nit ki bu ko gis, nit ki mën naa juddoo ci barab bii nii, ñu ne la kii mooy yaayam, te fekk sirru ba nekk ci moom du foofu, du waa ñooñu. Loolu lu yaatu la, xam naa lu naqaree dégg la nag, ndax tojuñu ko, waaye lu ama am la. Ndax nit dina judd ci biirum ndeyam, diggante bi muy amee 7 weer, 8 weer ba 9 weer, diggante boobu noonu ñoom saay ñoom jinne yi mën nañoo def ci gone googu noonu lu ne ba bu juddoo di ñoom. Jinne yi mën nañ lu mel noonu, te loolu buñ ko xasee ba def, yow yaay ji doo ko xam, doo ko xam. Gis nga néew na bi gën a yomb mooy bi gën a néew, mooy bi gën a bari te mu gën a yomb. Waaye am na yeneen dañ koy gis, mooy ki xam day juddu mel benn melokaan boo xam da nga koy xam ne da nga koy xool xam ne kii du nit. Waaye am na ñoo xam ne tamit da nga leen di gis jàpp ne nit lañ, fekk duñ nit. Waaw, loolu day am. Yenn saa yi tamit ñu ñëw nekk ci sa fii diggante dënn bi ak naq bi, yow ku jigéen ki, ba lépp lu fa ku góor def ngir nga am doom du ko bàyyi mu kii. Mooy ñi nga xamante ni am nañ faru rab, saafaruñ ko ba dugg ci néegu sëy. Waaw, ndax am na góor ñoo xam suñu borom defal na leen rawxaan bu dëgër, ñu am gàllaaj lool ba buñ duggee ci rab mun leen a tee ñu sëy ak yow. Waaye it ñoom it ñu am seeni pexe ba duñ am ak yow doom. Loolu it mën nañ ko, dañuy def lu mel noonu. Waaw.
Am na si tamit yoo xamante ne aussi ki muy tëj mu nekk koo xam ne dafay beru rek, du bëgg a séq ak kenn, du bëgg a taqoo kenn. Sénégal gis nañ fi góor yoo xamante ne dañuy dem ba am ay at yu sori te dara du jóg ci ñoom, dara du leen dal, mais li leen tax du ñu saafonteeg nit ñi, kenn xamul lu mu doon.
Dëgg la, ñoom ñoo leen koy def. Ay saay-saay lañ, ñoom ñoo leen koy def, ñooy ëf seen xol, di leen def mettitub xol ba duñ bëgg a jaxasoo kenn, wéeta leen di gënal luñ mën a am. Te bu tey boo wéetoon ak ñoom, duñ la wax dara lu leer, duñ la wax dara lu leer. Ni ma la waxoon ne la wërsëg ba loolu nañ la koy xañee, noonu lañ lay xañee ngay jëflanteeg nit ñi. Te nit moom nit rek ci la mën a àgg, wala nit rek ci la mën a amee la mu bëgg. Ñun rek ñoo mën a mayante, ñoo mën a jariñante. Léegi bu ñoom bu ñu xasee ba di la ber, ba di la ber bay ëf sa xol, ngay mer foo toll, doo bëgg a jaxasoo kenn, commencé nañ di am liñ bëgg ci yow. Waaw, di am liñ bëgg ci yow. Loolu nag boo ko gisee mu commencé dal nit ki, te nit ki jugu ci, te yow ngay mbokkam, fexe ko see jële, fexe ko see ñaanlul, fexe ko see ñaanlul. Gis nga, ñaan day mbir moo xamante ni mënta ñàkk ci doomu aadama. Tey ki xam dafa yow nit ki mënta ëmb, alxuraan di ko gunge, ay gàllaajam yëpp alxuraan la. Bu juddoo toqantal bi mu njëkk a mos alxuraan la, bu feree lañ ko njëkk a defal alxuraan la. Nga màgg bëgg a weddi alxuraan, naan gàllaaj nangam, naan nangam, loolu mënta nekk, xel sax nangu ko. Te tey képp ko ëmb nga fi ñu bala ci noonu rek, noonu rek, yaa ngi ci danger. Gis nga avortement yi ni mu baree. Gis nga léegi sëy yi pour nit ki ëmb sax problème la. Waaw kay, léegi nag la ñu fi maam ñi bàyyi loon te dara génn ci alxuraan ak suñu garab yii, tabaarkàlla, dañ ca war a sax. Dinaa la si soroxalal tuuti benn wax boo xamante ni man maa ko dund ci koo xamante ni mag la, bëgguma tudd turam nag, waaye su ma déggee wala mu seetaan ma dina xam ne moom laay waxal. Tuubaa la dëkk. Yàlla dafa dogal mu feebaroon. Feebar bi mu am ñu ne tuberculose la. Tuberculose yaakaar naa moom la ñuy wax. Traitement bi yaakaar naa est-ce que du ay 6 mois hôpital, nga xamante ni sa xëtër bi lay jàpp, la fay nekk nga xam ay bactéries la di ko yàq. Loolu moo ko dal muy sëqat, ndax dafa am lor yoo xam boo commencé di sëqat di ko génne rek, dañuy xam ne loolu signe boobu moom la. Léegi yàlla dogal ñu indil ma ko, waaye wóoluwuma, wóoluwuma. Xamaana moom, ndax moom dafa mës a yóbbu doomam ci yu mel noonu, faj ko ci hôpital. Ma ne ko mën naa laa faj boo ma wóoloo, waaye daa reetaan rek. Ma ne ko nag mboolem garab gooy naan na nga ko bàyyi ci rek. Wax la ne la maanaam ñun dañoo am tawféex waaye xamuñu ko. Sunguf sama ko jox, wallaahi azim, butéel bi ma ko jox butéelu sunguf, ndax si ay butéelu verre yu ndaw laa ko def, lam ca jëfandikoo xaajut. Te boo demoon hôpital dina yaakaar gàtt gàtt dina si traité wu lu mat 6 mois. Butéel bi xaajut laa mu wér pelek, wér pelek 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 pelek, commencé di ko wax ay moromam ak yu mel noonu. Ma ne ko gis nga, xam naa ne sa gëmoo mu woon, gëmoo mu woon 100%, waaye dama lay xamal rek ne la lépp loo xamante ni yàlla defal nañu ko fii ci réew mi, suñu njariñ la ñun. Waaye ndax yàlla nañ ko xam, buñ ko xamul mënuñu koo jariñoo. Waaye nañ delluwaat ginnaaw ci li ñu fi mag ñi bàyyil, muy alxuraan ak suñu gàncax yi. Buñ ci dellu rek am jàmm. Luñ bëgg suñu dund mu ngi ci, luñ bëgg suñu wér-gu-yaram mu ngi ci, dara génnu ci.
Bi ma koy tëjee, dafa am bu bëri léegi ci Sénégal ñu di ko gis, nit ñi di ko def, ñu ngi commencé di si nax nit ñi, luxusum xaalis bi ci réew mi, teg say leket, ñi naan da ko kole, Ñi naan dafa am fu mu ko jëlee, muur say loxo di am looy yëngal, xaalis bi di génn. Est-ce que tamit en alxuraan dëgg la, nit mën na lu nekk ci alxuraan, mais yooyu noonu ban sens la am ak ban njëriñ la mën a jural askan wi, sëñ Xaadim?
Waaw, secret bu luxus de dinaa la ko wax. Luxus nag baatu bolof la boo xamante ni amaana mën nañ koo yaatal, waaye dinaa la ci wax mbir. Sàcc la rek. Am na nag secret bu am la, waaye ba tey damay dellusiwaat rek fii. Loolu ba tey naxaate la. Li ngay gis noonu ay lekk dañuy teg ak yooyu naxaate la, yooyu bokkul ak luxus. Luxus ki ko mën di ko def dëgg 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 dëgg, waaw, du ko defee noonu. Yooyu du ko saf, ndax day xam ne amaana sax mu nit ñi ragal ko sax ci fànn boobu. Ñu ko daan def dëgg dañ ko daan nëbbu wala ñu daan ci fo sax, waaye duñ ko defee noonu. Waaye luxus moom lu am la, waaye sàcc la. Ay jinne la yoo xamante ni boo dee liggéey seeni tur di génne seeni sarax, day dem ba boo tuddee seen tur, bu fekkee sa poche bi daraa ngi fi, su ma defee nii day ñëw ci man, maanaam xat fu la rek. Loolu am na, loolu moom lu am la. Ak it di këf, ma mel ni tey man ma ñëw jox sama junni, am lu ma jàng, fekk tarbiyu naa ko ba noppi. Loolu yaatu na, am na. Ma ñëw jàng ci junni bi loolu, ñëw jox la ko ne la jaay ma nangam, nga delloo ma 4000. Sama junni boobu bu duggee foofu, su ma génnee rek, su ma tuddee tur, su ma xat foo rek day ñëw, la nekk ca comptoir bi yëpp day ñëw. Waaye loolu sàcc la. Xam nga ne sàcc moom riba moom ku koy dundee moom sa mujj du baax. Mooy comme la ma leen waxoon sa bu njëkk ba rek, sa mujj du baax. Loolu sàcc la, waaye ñi ko mënit bëriwul, bëriwul, ndax dafa am yoon te mag ña ka daan def dañ daan jaar ca yoonu ba am ko, di jëflanteeg jinne yi ba mën loolu noonu, mën gu wér. Waaye sàcc la rek, ay jinne la yoo xamante ni maam boo ko defee rek, nee naa la seen gaawaay dafa jéggi dayoo, te mën nañ lu ne, mën nañu soppaliku ngelaw dugg fii léegi roñ la fi nekk. Bëri na kër yi jiñante sàcc yu fa nekk, sa jinne yee koy def. Koo gis mu toog yor ay jinneem ñu koy indil xaalis, dañ koy sàcc dong, amul leneen, sàcc dong lañ koy def di ko indil. Nga ñëw denc sa xaalis fii, doo ko gis, nga porter plainte kee wala nangam nangam. Jinne yee dugg ci kër yi di sàcc, ñooy dugg ci banque yi di sàcc, ñooy dugg ci magasin yi di sàcc. Waaw, ndax ñoom amuñ fu ñu mën a jëlee xaalis, waaye boo déggoo ak ñoom di leen génneel sarax, ñoom it dañu lay féete fenn fi nag, di la wutal xaalis comme ni nga ko bëggee, waaw.
Moo xanaa looloo waral, sëñ Xaadim, ku nekk di naan maay borom jinne yi, ku nekk di woo ay jinne, ku nekk di wax ne daa ami jinne. Nit ku am ay jinne wala sëriñ bu am ay jinne, lu ko jinne yi di jaral?
Nit ku am ay jinne du fu mu toog wax ko. Jinne nee naa du fo, du caaxaan. Moo xam jinne yu bon la, moo xam jinne yu baax la. Boo yoree ay jinne yu baax, doo def foo toog di ko wax, ndax ñoom seeni mbir dafa nëbbu. Yàllaa ko nëbbu, ñu bëgg lu nëbbu. Yaa ngi dégg? Bëri na secret yoom bu la dee feeñu sax, boo ko dee nettali dootoo ko gisati. Boo ko dee nettali dootoo ko gisati, naan fes. Mooy waral ñuy bëgg ngay nëbbu. Gis nga, nitu baatin day mën a dëbb. Gis nga, dañ ne borom xam ne dañ ne maanaam dënn bu Yàlla def baatin du ca boole fi du koy wax, déedéet. Fi ne borom baatin yu bare bare, pour ñu def baatin rek yombut, yombut nga gis ko, te ak fee bari, ak fee yaatu. Moo tax ñii di wax ni ñëpp dañuy wax rek. Te loolu dinaa la jox benn mbir: ki toog di faj, soxna Amina, ndax di nga am sa mbokk yóbbu ko ci sëñ Xaadim Fall, mu am jafe-jafe, am tawat, mu war la koo fajal, ngay nangu caméra yi di ko wër? Di nga nangu loolu? Doo ko nangu ah. Kon xam nga ne li ay naxaate la rek. Di nga gis kenn ku am yaayam, yaayam di daanu ay rab, di yuuxu, di fëgg dënnam, foq musóoram, nit tiim ko di ko faj, caméra yi wër ko di ko wane ci télé bi. Waaw kay, loolu amul fenn. Te yow mi faj nag, bu fekkee li ngay faj dëgg rek la, doo ko nangu yow tamit. Kon loolu amut. Moo tax nit ñi ma ne dañoo bëgg ku leen di nax. Man de ku may faj ci rab, yàkk la indi, bu ngeen xasee ba toog, ki la indi dama naan ko jugal nga dem, ma jëflante yow li may jëflante yow, te ci secret lay doon, ci sutura lay doon. Te mosumaa jëflanteeg nit. Boo ñu boole woon maag moom sax, ki ma xam maa jëflanteeg moom, yow sama diggante kooku doo ci xamante dara. Waaw, ndax ci li ñuy yëngu ñun secret la. Suñuy secret duñ ko wili pande benn yoon. Secret doomu aadama tamit ka saalika, ci loolu la ñuy dox. Waaw, sutura soos si la ñuy dox ba keroog ñuy sàngu suuf. Moo tax bu ñu gisee yenn yi sax ay retaan dañuy daal di jàpp. Waaw kay.
Sa jot nag bëriwul, yaa ngi diggante àll bi, yaa ngi diggante Saalum, Touba, Ndakaaru. Waxaat ñu rek ku la soxla fu mu lay fekk, nga fàttaliwaat ñu numéro bi ak ci waxtu yi ñu lay jotee.
Waaw kay, ñu ngi ci diggante ñett yooyu ngay wax. Waaw, muy Saalum ci àll bi, muy Touba, muy Ndakaaru gi. Ne ku ñu soxla Ndakaaru, fekk ñu Kër Masaar. Bu fekkee ñoo ngi fi, duñ fixeel kenn rendez-vous naan la alxames ak àjjuma ak yooyu noonu. Waaw, ndax it léeg-léeg ñu gëj fi, waaye léeg-léeg tamit ñëw fi xaw fee yàgg. Touba it ku ñu fa soxla fekk ñu Ndaamaatu. Waaye ku ñu wooy dig ñu jot, ku ñu wooy dig ñu jot. Suñuy bagage yi day dem fépp, partout dans le monde day dem fépp. Foo mën a nekkit, bu ñu déggoo ak yow, suñu bagage, suñuy ñaan dina la fa mën a fekk. Waaw, buñ nekkee nag ci àll bi nag, pour ñu gisanteeg nit ñi moom dina xaw a jafe.
Waaw kay, bu fekkee numéro bu ñu mën a jotee moom, da ngay woote ci 77 867 65 49. Bu dee Tigo bi la, nga woote 76 605 87 27. Bu dee waxtu ñu war a jotee, waxtu li suñuy waxtu liggéey, muy waxtu yoo xam dañ koy yor kurus, diggante une heure jëm suuf. Waxtu yooyu moom ñu ngi ñaan ñu ñuy dimbale ñu ndax dañ ci yor kurus. Ku xamit, ku xamut ba wooñu ci tamit, suñ la jëlut, xamal ne dañoo jàpp. Waaw koy, bu guddi xaajo jëm suuf, waxtu yooyu dañ koy jàpp. Waaye it ba tey tamit diggante 10 heures, diggante 11 heures ba midi ba 17 heures, boo ci wooyee di ñu jot incha Allah. Waaye diggante 17 heures tamit jëmaat kaw nañ ñu ko may tamit, dañ koy faral di jàpp waxtu yu mel noonu. Waaye ku ñu woo jotoo ñu rek, xamal ne lii moo ñu gàllankoor. Waaye ñun moom ñu ngi fi pour yéen, pour faj aajoy jaam ñi, feeg Yàlla ñu koy mën loo incha Allah. Waaw kay, jërëjëf soxna Amina, ñu ngi lay sant, di leen sant bu baax a baax waa enquête, di leen ñaanalaat bu baax suñu borom gën leen a dolli tawfeex, di sant mbooleem koo xamante ne yaa ngi suivre chaîne bii nii di enquête 221. Suñu borom yokku leen bu baax a baax te faj nag mbooleem aajo jaam yi, te xëpp ci réew mi jàmm nag, te defal ñu barke ak tawfeex ak taysiir bi barakati Seexuna Seex Ahmad Bamba Xaadim Rasul, barke Seex Ibrahima Fall.
Ñoo leen di jaajëfal ci topp bi, teewlu bi ak taaxirlu bi. Sëñ Xaadim Fall Mulki fii ci Kër Massar, quartier Alaaji Paate, moom la ñu ñëwoon seet si tey, deuxième seet si. Te am na yeneen yoo xamante ne xam naa dinañ ko seet si waat ci wàllu xam-xam yoo xamante ne suli na ko fii. Ñu ngi leen di jaajëfal, di leen daj daje beneen yoon ci beneen jotaayu. Gëstu.